Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala almabxuusi rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi ahlil fadli wal istiqaamati wa tamkin. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom di wax bismillah, di sant Yàlla, Yàlla mi borom mi ndéef yi, di julli di sëlmal ci ki Yàlla yónni mu nekk yërmaane ñeel mi ndéef yi ak ñu ñam ak saxaabaam ak liggéeyaa konam ba, ñoom ña nga xam ne borom yi ngëneel lañ ak sax ci njub ak jàppandal. Ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu waa diwaanu salawaat, nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Nu am mbégte dellusiwaat ak yéen ci seen salaatu bis bi nga xam ne Sëriñ Abdou Samad moo koy bind ci loxoom bu tedd. Sunu salaatu bis bi nag tey mooy allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin alhamad wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi waj'al ibadati wa xidmati fi tamaat. Salaatu googu lañ fas yéenee ànd ak yéen. Sëñ bi indi ci Muhammadin alhamad, yow Yàlla, Yàlla nga julli sëlmal, Yàlla nga julli ci sunu sang, sunu kilifa Muhammad mi nga xam ne mooy alhamad. Melaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la. Alhamad mooy ki nga xam ne daa bari lu muy sant Yàlla ci bépp xaal, da ci sant Yàlla. Waaw, julli ci moom, sëlmal ci moom ak i ñoñam ak i saxaabaam. Waaye nag ñaan Yàlla mu def ibaadaam, jaamu yàllaam ak liggéeyam bi muy liggéeyal yonent bi mu sax mu dappetu. Loolu nag lu am solo la, jaamu Yàlla gi ak xidma bi mu dap, mu sax, mu continuer, du am rupture fii tamaat. Nga xam ne loolu dafay junju sellal ci jaamu Yàlla ak liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ci lu dul dog, ci lu dul ngisal. Kon salaatu gi mooy Abdullahi wa xadimu rasul, mooy waccaal ibadati wa xidmati fi tamaat, jaamu Yàlla tey liggéeyaa ko ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Nga xam ne al ibada ak xidma la wax ne na sax ba faw. Alxamaat melo la ci melaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, te mooy ki bari li muy sant Yàlla, ki bari li muy tagg Yàlla ci mboolem axwaal yëpp, ci mboolem circonstance yëpp. Nga xam ne dafa ñëw ci wasnu faal, te mooy siixa boo xam ne dafay tegtale lu jëf ji di répété wu lu bare bare. Alxamaat mooy ki nga xam ne day sant sant gu sax, moo xam bu neexee, moo xam bu naqaree, kooku mooy alxamaad. Kon mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Te yonent bi xamoon nañ ko ci ne moom de daa bari woon lu muy sant Yàlla, di delloo Yàlla njukkal. Kon mooy alxamaad, moom mooy borom maqaamul mahmud, te mooy assafaatul usma nga xam ne yowmal qiyaam lay am. Kon alxamaad mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne dafay sant Yàlla cant gu wér a wér, cant gu wér a wér. Faal tufiidu al mubaalaxatu fi sifati afil aw awil fi'l. Kon yonent bi mooy ki nga xam ne day sant Yàlla cant gu sax, cant gu dappatewu, cant goo xam ne dafa ci mbooleem axwaal yi. Kon ni yonent bi di sant Yàlla ci dappetewu, noonu la sëñ bi di ñaanee ibaadaam ak xidmaam moom itam dappetewu, continué wu. Kon alxamaad mooy ki nga xam ne dafay jotal ci cant. Moo tax alxamaad dafa boole maxna alxaamid ak maxna almahmud. Kon salaatu gi daal mi ngi nii. Yonent bi moom mooy ki ëppoon lu muy sant Yàlla ci nit ñi, ci bu neexee, ci bu naqaree. Su amee xéewal sant Yàlla, su amee balaa sant Yàlla. Gis nga sax yonent bi sax aw turam dañ koo génne ci Muhammad, mooy ki sant lu bare bare, mooy ki ñu sant ci asamaan, ki ñu sant ci suuf. Kon yonent bi daan sant sun borom su yeewoo ci ay nelaw ne alhamdulillahi alladi ahyaana baxda ma amatana. Su lekkee ba noppi ne alhamdulillahi alladi at'amana hada taam warzaqani min xayri hawli minni, wala mu ne alhamdulillahi alladi at'amana wa saxaana, bu naanee ndox noonu. Kon kooku mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Kon nag ñu ñëw ci salaatu gi. Salaatu gi soo ko arrêté dalay jox 3385. Loolu nag boo jëlee turu Yàlla wii di moominu, Ak mutaali moo lay jox 677. Moominu 136, mutaali 541, nga booleel mu jox la 677. Boo ko multiplier par 5 moo lay jox 3385. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.